Déglul ma wax la li waral màggal gi, nga xam ne Seex Bamba ariyel demam ga.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di doole rafetlu bu baax wuy si bi nga xamante ni maase nañ wuy si ko ci ziar bi nga xamante ni moo yëkkati tey di yawm Ashura, waaye leneen dolli ko ci muy li nu toog di def di assemblée générale Grand Magal de Touba 2022. Kon ñu xam ni programme bi nii rek lay tëddee. Li ci jiitu, ginnaaw bi ñu jiitalee njàngum xasida yi, dañuy jox waa finance ñu war a intervenir, ndax ku wax màggal Touba tudd finance, ndax mbooleem lañ fay def rek bokk na ci li ëpp li koy tax mu mën a yemb. Kon ki ko jiite di Serigne Moustapha Keita dees na ko jox kàddu ngir mu dikk ci. Su loolu jàllee, dinañ ci teg ay intervenant di ci muy cellules yi nga xamante ni ñaari cellules yi nekk biir université, muy cellule campus te Serigne Diène Sène jiite ko, ak cellule ESP te Serigne Bassirou Kane jiite ko. Naka noonu cellule Louga ñi ngi fi, dinañ jël kàddu. Cellule Thiès tam ñi ngi fi, dinañ jël kàddu. Naka noonu cellule Mbour ak cellule bu Touba Mbacké. Bu ci nekk ci ñooñu seen jëwrin wala ku seen jëwrin yabal dina jël kàddu. Su ñooñu jàllee, cellule yi dina am ay mbokk taalibe yu ne ci biir mbooloo mi tam yëkkati fi kàddu. Bokk na ci ñooñu Serigne Ndiaga Matar Gaye, Serigne Abibou Dia, Serigne Mahmadan Mbaye, Serigne Fallou Ndaw. Su ko defee jëwrin mooy tëj lu jëm ci intervention yi. Su noppee nag ñu doog a jox kàddu gi Serigne Matar Sy mu soññaan mbooloo mi. Su ko defee ñu ñaanalante ba beneen yoon.
Ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziar te rafetluwaat baax a baax jotaay wi, di santaat baax a baax ci ndaje mi nga xamante ne daje nañ ko ci bërëb bu tedd bi, waaye tamit ci bis bu màgg bi di yawma Ashura. Di ñaan sunu boroom xéewal yi nga xamante ne moom moo nekk ci bis bi yëpp, lépp luñ ci def mu dajaleel ñu ko te fay ñu ko. Ginnaaw bu ñu ko fayee mu fulal ñu ko, ginnaaw bu ñu ko fulalee mu làqal ñu ko fu yàq yeggul. Li ñu ciy soññee ci jëm ci suñu wàllu bopp ci màggal gi, ñu xam maanaam sëriñ bi li mu ñu defal, ndax léeg-léeg booy xool yenn doxin yi dafay mel ni ñàkk xam dëgg-dëgg fi la sëriñ bi féetee, loolu da maanaam da ciy feeñ. Kon sëriñ bi dafay bàyyi njaboot, bàyyi fi dëkkam, bàyyi fi ay mbokkam, moom képp mu dem liggéey li muy liggéey, te lépp ngir ñun la woon, ngir suñu texe. Ndax sëriñ Touba laata moo dem ci géej gi, te géej gi moo waral màggal gi, laata moo dem nee na li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defoon ci garab nit ñi wër ko te duñ fa jóge. Kon laata moo dem ci la am garaadu xutbu zamaan, lépp lu mu doon wut ci yàlla laata sëriñ bi di dem géej ci la ko am ba noppi. Lenn rek moom moo taxoon mu dem ci géej gi, te moom moo ko waxal boppam: sababu haybati an allaha araada an ana min ujaaha wa an akuna shafihan lil xawmi wa an akuna xaadiman li fii daw mi. Te ñun ñii bu ñu xoolee suñu bopp xam ni sëriñ bi fii la ñu ràmmoo ba noppi, saadatu daaree ni la ñuy dund, fii la ñu ràmmoo ba noppi laata ñoo àgg alaaxira. Kon maam sëriñ bi laata moo dem ci géej gi, li mu am ci digganteem ak sunu boroom lépp matala na ko. Ñun képp moo taxoon muy dem ci géej gi. Loolu nag nit ki boo ko xamee, sëriñ bi woo la ni ci bisam bii maanaam war nga cee def loo mën ak loo mënut. Kon foofu la mbir mi toll. Murit yi nag sëriñ bi dafa waxoon ñetti xaaj la. Nee na murit yi boo leen boolee ñetti xaaj la. Dafa am ñoo xamante ne kenn mënu leen jëfloo ba ñu jëf. Xaaj googu moom yàlla nañ ci yàlla musal. Am ñoo xamante ne bu ñu leen jëfloo dañuy kiy jëf maanaam sóoraale ci ay àdduna. Am ñoo xam ne dañuy jëf te yàlla tax. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëf te yàlla tax, nañ maanaam foofu la ñu bëgg bokk, ñu bokk foofu. Am na ñoo xamante ne nag da ngay wax ba sonn, da ngay wax ba sonn, soññee ba sonn, du ñu ñëw, wala bu ñuy ñëw dañ ciy làqaale leneen. Loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal. Ñu gën a góorgóorluwaat, gën a Xamaat liggéeyu màggal gi, du ñàkk mbokki taalibe yi dinañ ci ñëw, ñu gën a xam fi màggal gi toll ci ñun, ñu gën cee góorgóorlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Moustapha ci kaddu yu am solo yooyu jëmoon ci leeral fi nga xamante ni fi la commission finance bëgg a dox jëm ci màggal gi, te sukkandiku ci ñi nga xamante ni participé woon nañ ci événement bi ñu jógee muy ziar bi. Waaye tam soññuñ ci li nga xamante ni moo nu war ñun mbokk taalibe yi ci wooteb sëriñ bii. Ñu jàpp ni murit bu ci nekk moom sikkante wuñ ni moom màggal gi fonk nga ko, te nga ko fa ko sëriñ bi bëgg nga koo tegit fa ko sëriñ bi woote. Waaye niñ koy waxee saa su ne rek, ñun li ñuy soññe mooy sunu digg ak mbooloo mi nin war a doxe ci màggal gi, ndax mbooloo mi danoo defal loo xamante nii mëne su koo fay. Kon lay tax mañ mamu nooroy ni mën a jël màggal gi teg ko fi ko sëriñ bi woote, ñun képp lay doon. Te lii ñu daala ji defal fii nu toog lenn la ci, muy li ci ëpp doole. Ñun ñëpp ci ñun mënoo ñoo dund ba faatu duñ xam fuy xabaan. Kon tawféex googu ñu am ci sëriñ Saliou jaare ko ci biir mbooloo mi war naa tax foo mën a jëf ci màggal gi waroo bàyyi mañ moom nu réen. Pour man fii moo war a nekk suñu première defukaay. Kon loolu ci loolu moo xam ñun ci professionnels yi, waaye ñun it ci étudiants yi. Kon ci noonu dañuy dugal pàcc bu njëkk bi muy cellule E Grand Campus, seen jëwriñ sëñ Jéen Seen mu am kàddu yu soññe yoo xam ne dana ko baaxee mbooloo mi.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Xam naa nag AG lañ ne dëgg la gaa, waaye kaddu yi dama xaw a bett. Comme nag dañuy waxtaan ci màggal gi moom, kaddu yi daanaka du bëri, du jafe it, ndax Sëñ Moustapha li mu wax sànq mooy li sëriñ bi daj ci ñun ñëpp. Te ku ci toog rek boo teewloo as diir rek di nga xam ne sëriñ bi moom mënuñ koo fay. Te lim daj.
Lislaam di jooyi kët ba genn gàddaay ki soowu jënd fépp mel ni lambaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na Yàlla maay sabi kullu jiile, maay Xaadimu Rasuul bi soodaani, maay ramu xarni bi ani niiraani.
Noo ko gisandoo lii rek mooy soññe bi ñun suñu mbokk étudiants yi féete campus. Toog gi mu toog teewlu màggu sëriñ bi ni ko sëñ Moussa waxee, xam ni tey bu dul woon sëñ bi ñun ñëpp sawara lañ jëm. Loolu rek war naa tax ñu mbiraasu lu ñu am lu ñu amut. Buñ mënoon a jaay sunu askan def ko ci màggal gi du tax ñu dab ak sëriñ bi. Kon di ko waay mbokk taalibe yi, kenn ku ci ne na xalaataat laata muy ñëw tabbis ci mbooloo mi ak bi ko sa borom dafay tawfeex mu tabbi ci mbooloo boobu ak léegi fi mu ci àgg ci ak yokkute saayir ak baatin. Loolu war na tax rek saa su ne lu ñu mbooloo mi woo ñu ci jéem suñu kéem kattan selon catégorie bi ñu féete, ñu di ko jéem a matal ba di ko yokk, ndax woowuñ leen lu dul kay ñu ànd liggéeyal sëriñ bi, rawatina ci bis bu xamante ni lépp lu ñu am rek bis bi moo na ko may. Kon bi xaaj bi jàllee ñu woo beneen cellule bi muy ESP, sëñ Mouhamed Ndiaye day boole maase wàlle rek joxale kàddu yi sëñ Jéen xëy na xolama tooy ba mënul àggale li mu bëggoon wax.
Kàddu yi sax day mujj daal di kéemaane moom, waaye dañ ciy dolli sant Yàlla rek, nga xam ne sellum ngim ñor mbokk taalibe yi rek moo koy waral. Te kon fiñ newoon, rawatina ni ko sëñ Bass waxee ci ñaari cellule bu mu ci munti doon, pas-pas gi benn la, ngir maanaam fiñ ñu boole sax muy classe étudiant biir nañu ne weesul nañ suñ foofu. Ndax lan ngërëm gi ñu bëgg, ngërëm bu fi professionnel di xool ba ñi nga xam ne maanaam sax nekkuñ fu munti doon, lu dul maanaam màggal gi fexe cee def ci wàccaay gi bi ñëkk, rawatina addee gi ñu ciy def ba buñ ci noppee ci bis ba xidma gi ñu koy xidma mu nekk maanaam yéene gu sell nga xam ne buñ ci noppee dañ ci am ngërëm yu yaatu yaatu. Kon maanaam du weesu lu dul ay kàddu fàttali rek, ndax ku xool fi mu toll nii xam nañ ne mbokk taalibe yi fi mu toll nii dëgg ma lu màggal gi, waaye da mel ni fàttali mënut a ñàkk. Ni ko waa finance doon soññee ci li nga xam ne mooy war li ci ëpp, loolu am na pàcc gu yaatu goo xam ne dañ koy réserver, te loolu li ci war mooy maanaam koppar yu teel a dajaloo nga mën a réserver am li gën ci loolu.
Kon li ci ñëkk bu fee li ci wàllum fàttali ba tey wàllum cellule ESP nga xam ne doon nañ barkeelu li jëm ci ndox yi, li ñëkk ñu leen koy fàttaliwaat, nga xam ne ay at yu bëri commission bi mu ngi koy, cellule bi mu ngi koy fexe motale, kon ñu leen koy fàttaliwaat bu baax a baax. Te itam di ci doole si ni wax ne maanaam loo xam ne yaa ngi ko doon jaayante ba mu bëgg a mat 5 at, fi mu toll nii waruñ ci la soñ ci loolu, waaye loo ci teg nga war a xool. Boo toogee 5 at di jaayante ndoxu màggal gi, bu dee maanaam dox gi ñuy dox ñu fas nañ ci yéene dëgg-dëgg, mooy ndox boobu fi mu toll nii jot nañu xool leneen luñ ci yokk. Kon ñu ngi koy soññawaat itam mbokk cellule bi yëpp ñu dolli ko bàyyi xel, nga xam ne maanaam xeetu ndoxu mbuus yeeg yooyu yëpp fi mu toll nii moom war nañ màggal gi toll na fu mu ko weesoo, nañ xool ndox bi nu mu ko mën a motalee ba jëm cee teg ànd ceeg sax bu ñu jàppale waa collation am lu ñu ca barkeelu. Maanaam daal demee ni kàddu yi mun naa gàtt, ñaan suñu borom dimbali ñu rek may ñu ci ndam bañ jekku màggal gi te am ci ngërëm.
Kon bu ñu jógee ci cellule estudiantine yi, dañuy dugg ci cellule régionale yi, di woo Serigne Modou Diagne, cellule Louga.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeeg borom Touba. Soxna Aïssatou Gawane, jërëjëf. Ñu ngi siyaaraat mbokk taalibe bu baax, di tuub ci kàddu yi ci sunu kilifa yi ñu doog seen kanam di ko yëkkati, di jégluwaat bu baax. Waaye comme ni ko ñi fi jot a jaar waxee rek, màggal moom mooy bisu murid yi. Daa am lu ci waaye wax moom lu mu bari bari lu mu néew néew, jëfe naa ni jamono ji moom leeral màggal ak yille ji mu am ak fi mu toll ci xolu murid yi daanaka sax matatu ko, ndax murid bu nekk yëg nga fi màggal nekk. Xanaa li ci des rek mooy soññewaat ci tawféexu Sëñ Tuubaa kàttanal la ba nga mën cee jëf. Màggal nag moom comme ni ko sëñ Moustapha Kayta waxee ak jëwriñ ñi fi jaar yëpp rek, daanaka mooy bis bi tax ñu ñeeñu, mooy bis bi tax ñu am lépp. Kon defe naa ni bu dikkee rek murid bu nekk la la Sëñ Tuubaa wërsëgale war nga ko cay def, ndax li am solo ci màggal sax xëy na du limu xaalis bi ñu ciy def 100 000 wala 1 million, waaye li am solo mooy yow bu màggal gi jàllee 19 safar nga toog xool sa diggante ak Sëñ Tuubaa, yow noo defee ci màggal gi. Ndax mbir mi du quantité waaye qualité la. Qualité gi mooy yow murid bi leer na la sa capital lépp boo ko boolee 15 000 la nga def ko ci nga jëmi borom Tuubaa. Ki nga xam ni am na capital am 1 million mu def ci 500 000 doo moromam, ndax daa xaaj jëmmam, yow nga def ci lépp. Kon mbir mi sax newul ci quantité bi ngay joxe, waaye li ci ëpp mooy pas-pas bi ngay demee ci màggal gi. Kon loolu la ku ne war a doxee. Maam murit man li ma gëm mooy ñun lii maam fii ba màggal gi ñëw ca at ca màggal daaw ga la ko Sëñ Tuubaa àttee. Maam murit bu nekk ni nga jëfee ci màggal gi noonu la Sëñ Tuubaa àttee ba màggal gi ñëwaat. Ku say mbir dëgër màggal daaw daa am noo ci doxee, ku say mbir baaxul màggal daaw daa waaye murit bu songu màggal gi daanu ko leen loo ñëw Sëñ Tuubaa teg ci loxoom. Loolu nag fa la ku ne war a ne, ku ne fa la war a jéem a ne. Soññante gi moom du dakk du dakk du dakk ba yor yor màggal, ndax loolu moo baaxoo yoon wi. Waaye ku ne rek yaatal xol yi xam ni soññante gi jubluwuñ ci lenn lu xat ak lu yaatu. Leen li may waxaat rek mooy murit war naa mën a am tawféex ba tey am ñoo xam ne Sëñ Tuubaa jox na leen kàttan ci wàllu saayir, am nañu ak koom, mën na noo joxe sas ba matal ba jaayante. Ñu gees ci mbooloo gis ni diw mi kat am na yéene joxe waaye matalu ko, ñu bàyyi ba guddi wala ñu woo ko nànk seen diggante ak Sëñ Tuubaa, orange moo ne ko loo xam ne ci dana joxe sas ba jag ci, nga xam ne loolu diggante ak Sëñ Tuubaa lay doon. Maanaam dimbali googu it faaw murit di ko dox seen diggante ak Sëñ Tuubaa, te xam ni ku jox lu ëpp sa wërsëg dañ laa séddale loo. Maam lépp borom Tuubaa la, benn murit mënul, benn murit yaafuusul, murit weesul Sëñ Tuubaa, rombul sëñ bi, lépp ci sëñ bi la dajaloo. Kon murit bu nekk bëgg Sëñ Tuubaa googu bu ñu ko doxee dem lu murit song daan ko. Di soññaat bu baax waa cellule bi nga xam ni cellule Louga nga xam ni daanaka yàggul, waaye ñu waxaat rek soññaat ci loolu. Maanaam ci moom daanaka message bi ñaar la, mooy jëmmi koom gi ak jëmmi teew gi. Jëmmi koom gi ñu fexe ba dajale ko, bu dee 10 la ñu ni mbooloo ma ko joxe, bu dee 100 million ñu ni mbooloo ma ko joxe. Buñ ci jógee it dëgmal ci mbooloo mi ña ca mën a teew te mun ñoo ñàkk ñu jëm ànd ak ci liggéey bi, nga xam ne loolu moom mooy war a nekk dëgg dëgg liggéey bi. Waaye comme ni ko ñi fi jaar waxee léegi rek, liggéey bi àdduna toll foo xam ci lépp koom moo koy def, wàllu audiovisuel bi ak technique loo ci laal koom moo koy def. Comme nag koom moo koy def, faaw rek murid bu nekk rek la la Sëñ Tuubaa wërsëgal nga xëpp ko ci, te xam ni joxe taxul ñàkk, joxe taxul ñàkk. Barki démb damay wax ak benn murid rek mu wax ma lu yéeme, mun ma kooku mag la ci magu sëñ Basiiru yi, waaye sëñ Basiiru daf ko mos a wax ni ko xam ngeen addiyee daam bu nangu bu nanguwul. Mu ne ko Mbàkke yow mi nga xam addiyee xam loolu waaye ñun xamuñu ko. Mu ni ko addiyee ju nanguwul laa lay wax li mën. Mun ko dërëmu addiyee bu nanguwul mën naa fekk yow ma xiyam ku safara yeey ba woon koo yóbbu safara mu dëpp ko. Dërëmu addiyee bu nanguwul, te dërëm màggal moo ëpp doole addiya, dërëm bu dem ci màggal moo ëpp doole addiya.
Maa ngi tuwaat bu baax ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Maanaam état bi nga xamante ni wala estimation bi nga xamante ni sëñ Moustapha Keita def na ko sànq, ku nekk maanaam lii sa part soo ko matalee, waxuma la ay jaayante sax mën na cee bañ a am. Kon képp koo xamante ni yaa ngi ci daara ji, surtout ñi nga xamante ni bu ñu xamee baasin mim bay jàng bañ mën leen déglu tey, Majmahun Nurayni moo tax ngelawaay bu ñuy fàtte daara ji, parce que mbooloo mu nekk ay membre am la am, ci ay membre am la yaakaar ngir lépp lu mu mën a sumb mën ko daan. Waaye da ngay seetlu ku mel ni Bamba Jum su xësee ba génn rek daanaka day wàññi ak doxam lool sax. Mais bu ñëpp defee noonu daara ji fi ñu bëgg mu àgg fa du fa àgg. Kon nañu gën a xamaat, gën a góorgóorluwaat, xam ni kat yëf yi rawante la ci lu baax, rawante la ci lu baax. Màggal Sëñ Tuubaa yi naan ñaar nit bu ñu àndee, kii di ci jëf, keneen ki di ci demee xel, ki ciy jëf moom du raw di du deñ di raw keneen ki rek. Te wax jooju day wax ju wér péng, day wax ju wér péng. Kon nañu gën a xam ni liggéey bi ni ko sëñ Modou Diagne waxee, maanaam jàppalante la, jàppalante bi dafa feeñ ci sasi, muy ci góor yi comme ci soxna yi nekk université wala ESP. Ku si nekk na nga fexe ba sa sas mat gi moom waxatuñ ko, waaye jaayante mooy moom mooy kii. Ci loolu may woo ñi nga xamante ni ñoo nekk Thiès, muy cellule Thiès, sas yi jaayante yi moom incha allah sëñ Bassirou man jël naa engagement, waa collation cellule Thiès dinañ jaayante. Dugal naa leen nag, waxaale naa leen, xaw ma ba xam di ngeen ma ci fekk sam déet, waaye ñun incha allahu dinañ ko kii. Kon màggal gi moom ni ko gars yi waxee rek, affaire bi moom warul laa suuf, warul laa suuf. Ñu ngi tuub baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon collation bi dafa war a, waaw, daa war a daaru salaame daal yu am solo yooyu, yu doom yu ndaw yi, su ko defee booleeg jus yi nga xamante ni day woyof, gars yi di ko mën a consommer te du leen sonal. Yooyu yëpp nag comme mi koy def nañu ko bokk waajal. Comme ni mu ko waxee, professionnels yi nañ jàpp ni ñoom ñoo war a matal màggal gi, waaye étudiants yi buñ nangoo des ginnaaw. Su ko defee ñu woo waa cellule Mbour, dañuy woo sëñ Bamba Ndiaye.
Yokk pas-pas yi rek jëmale ko ci màggal bi comme nuñ ko defee woon ci ziar bi. Waaw, moom daanaka comme nu mbokk taalibe yi yëkkati kàddu sànq waxee rek, daara yi Majmahun Nurayni comme lu ma leen wax rek, suñu jëmm yi ñu xamoon ba ñuy doog a dugg ci université ak gannaaw ba ñu fay génn, xamoon ne am nañu daara ji benn jeexantal bu yéeme bu mu def si ñun. Kon saa su daara ji wootee, kon dina doon maanaam dana doon tawfeex si nit ki, wala maanaam dana doon warteef si jaam bi mu def ci lépp lu mu mën ak lu mu mënul. Waaw, rawatina nag màggal bi. Loolu moom bu ñu waxee yeneen yu moo xam xabaan bi bu ñëwee ci màggal bi tam da xam ne fi mu li xam loolu la mu bokk taalibe murit yëpp bokk, parce que ku nekk am na sa bis, mais mook màggal gi moom daanaka mépp a ko bokk. Kon kenn waru cee demee yaafus. Dinaay dégg ci yenn mbokk taalibe yi ndax ay gàntal yu ñuy jox la. Ah, man de sama kër sëriñ de dama fa waroon a def li. Ñun ñëpp ñu ngi kër sëriñ, ñun ñu fi nekk ñëpp daanaka am na fu ñu jébbalu, te ñëpp xam nañ ne ñi fi nekk ñëpp boo leen xoolee xam nañ ne la leen war seen kër sëriñ ñu ngi koy jaayante, waaye fii dafa dul doon lu mën a ñàkk. Loolu day am lu muy nduroo. Waaw, kon nañuy dëggal suñuy diggante ak sëñ bi aussi, di xam ne daara ji aussi lu kawee la, daara ji lu nekk luy mën a xam ne day ñëw seconde position, ñu def ci suñu passé, parce que Yàlla daa dogal waa commission des finances ñun lañ dénkoon ñuy coordonné lu jëm ci wàllum cellules régionaux yi, maanaam cellules yi nekk au niveau des régions, ñoo ne fa lañ féete, ñun foofu moom lañ doon coordonné. Mais instant bi nii am nañ benn aperçu bu baax ci par rapport ak mbokk taalibe yi nga xam ne génn nañ ba noppi ci nañuy ba barkeeloog yu si jëm bi ziar bi. Gis ngeen gars yi def nañ ci ay jéego yu yéeme ci wàllum coordination bi. Waaw, di woo ñëpp nag ñu def ci passif, te tamit ñu ñëw màggal see ci daara ja foofu nañ fay ñëw di màggal see, day am solo lool. Waaw, ku nekk nag am na fi ngi, mais mënut a ñàkk, bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk, dina am heure yi nga xam ne dina baax ñu gis seen jëmm yi ci biir dal doo foofu, ñu xam ne kat diw teew na. Yàggul dara maa ngi waxtaan ak sëñ Alekat mi nga xam ne saa borom dafa dogal ñun ñoo génnandoo université, ñoo bokkoon benn faculté, génnandoo si waxtaan ñu ngi ko doon accès jëm ci wàllum daara ji. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy tuubaat bu baax ci kàddu yi tasaaroo yi ñuy waxee nii, ñàkk mën a wax tañ forcé ñu ko moo ñu ci xittal, waaye wax dëgg Yàlla ngi tuub daal waaw.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Ñu ngi ziaraat mbokk taalibe yëpp, yi jiital ci waxtaan ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, xalif général des Baye Fall.
Waaw, comme ni ko sëñ Bass waxee rek, ñun ñoo fi teel waa Cellule Touba, àndoon nag ku ñuy wax sëñ Moustapha Diop mi ma jàkkaarloo, sëñ Mor Diop ak sëñ Ablaye Guèye. Xam naa bu ma waxee lu kii rek mën nañ maa jubanti incha allah. Xam naa doon naa bëgg a xuloog sëñ Omar Kanté nag, secrétaire général, ndax dañu woon AG bi moom Touba lañ koy defee. Waaye nag mën nañ koo baal si ñaari mbir. Muy bu njëkk bi mooy barab bi ñu ko defee muy xabbaan, nga xam ne ku ne dégg na sëñ Sall di wax naan barab bu mu dem bu ne jaww ja mën naa wuute ba mu des xabbaan, da koy jox jawi Touba. Kon daa mel ni loolu mën naa tax ñu jéggal ko ci wenn baar bi. Beneen bi muy daara ji fi mu ne dafa nekk en chantier, nga xam bu ñu fa bëggoon def AGB xam naa dina xaw a bëri ay bagages yu fa nekk lool. Di dalal xel sëñ kii sëñ ndax Moustapha Keita ci maa ngi koy dégg muy wax ci budget bi, waaye yaakaar naa fee bu ñu ko kuulee yaakaar naa waa organisation mën nañu wàññi seen budget ci côté bâche, ndax yaakaar naa bu ñu ko kuulee duñ mën a baasaat ca kaw étage ba ci li ma yaakaar. Waa loolu lépp ci ay avantage la yoo xam ne bu ñu góorgóorloo ba liggéey bi yegg mën naa mu gën a tawféex bu baax a baax. Bu dee waa Cellule Touba nag moom li fi gars yi wax daa mel ni ñoom lay dal muy barkeelu yi, ndax fii ma toll nii yaakaar naa juróom-ñaari nit ñoo barkeeloo gun si màggal gi, te liñ barkeelu lépp ay barkeelu boo ko boolee matul sasu benn professionnel. Te boo xoolee ziar bi ñu génn, waa finance duñu ma bàyyi ma wax lu amul, joxe nañ lu mat 1 200 000, nga xam ni 1 million yi quelque lañ joxe, leneen lañ ko dugal ci seen i kii seen i jaayante ak yooyu. Waaye am na ku fi wax sànq ni fii ku nekk am nga sa kër sëriñ, te yaakaar naa la ñuy def si kër sëriñ yi moo ëpp li ñuy def si sax suñu kër yi bopp. Kon ñu gën cee góorgóorlu waat baax a baax rek, di tuub ci kàddu yi, comme damaa nekk sama jëwriñ te jàpp ne tey moom ci waañu laay nekk ni Moustapha laa def, moo tax yére yi xaw naa fagg, waaye maa ngi jéglu baax, jaajëf.
Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi. Ñaari point yi ëpp solo ci yi ma bëgg a soññ sama bopp mooy di matandiku participation partielle, maanaam di cof. Maanaam bu ñu la nee 1 million mooy sa sas, da nga war a fexe ba joxe 1 million, waaye waroo joxe 990 000 nga ne dafa mel ni sax mat na, ndaxte ci yeneen i fànn doo doxalee noonu. Maanaam ci mbiru àdduna daanaka loo matalul li nga ci bëgg doo ko am. Bu même bu dee da ngay cof sax, waaye bul bàyyi tamit ba dernière échéance bi ngay doog a joxe. Waaw, maanaam di matandiku di xaar, maanaam li nga yor joxe ko ba pare am yéene matali ci bés yi nga xamante ni moo ci topp. Ndax lan? Ndaxte doomu aadama daanaka xamul ba xam ndax bu inspiré ndax dana expiré. Waaw, maanaam loolu dara wóoru la ci. Kon da ngay fexe ba fekk yaa ngi dund moom sa bopp, am lu nekk sa poche, na nga koy génnee nga dugal ko ci. Waaw, kon maanaam di mattandiku di cof, waaye tamit di yéex a joxe, ndaxte loolu dafay gàllankoor liggéey bi. Maanaam sol maxtume, sol baylaat buy takk am na solo, waaye day fekk sas de base bi nga matale ko. Maanaam sas de base liñ la laaj danga koy joxe ba noppi, joxe jaayante, nga doog a nag lijjanti sa bopp. Waaw, waaye dafa desee rafet daal, maanaam nga taaru lool, te bu ñu laajee gars yi ci kaye bi ba xam ndax joxe nga fa dara, ñu ne déedéet, da ngaa cof. Jégalu bu baax ci kàddu yi, jaay ngeen jëfati.
Auzubillah mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, maa leen ziar di jégalu bu baax ci kàddu yi. Xam naa lu mënul ñàkk rek ñu digalu suñu jëwriñ yi, wante comme bis bi daal li may soññ sama bopp di leen soññ mooy di fàttalikuwaat kóllëre suñu digganteeg Serigne Saliou Mbacké ak suñu digganteeg daara ji. Ndax bis bi lu rëy la ci daara Majmahun Nurayni. Lépp lu ñu am tamit mën nañ jàpp ci bis bi la jaare. Ndax man Yàlla dogal na, yaakaar naa man ak ñoom Moustapha Keita ñoo bokk génération 2005 ba léegi man maa ngi ci daara ji. Wante di gën a soññ sama bopp, di soññ ñëpp daal ñu jàpp kóllëre suñu digganteeg daara ji, jàpp kóllëre suñu digganteeg bërëb bi ñu nekk muy xabaan. Lépp lu xam si ñu ngi koy laaj mu jëm ci bërëb bi, nañ ciy def suñu kam kattan, luñ ci mën ñu def ko. Nit moom sabablu rek la man, buñ sababloo sëriñ bi mën nañoo jàppale ba liñ bëgg mu matale. Li jëm ci màggal gi tamit, comme ñun ñëpp xam nañ ko, sëñ Saliou daa nañ dégg ci kàddoom mu ni ñaari nit buñ nekkee, kii di fonk màggal gi, kii bañ koo fonk, ki ko dul fonk du bañ di gis li ko ki koy fonk di rawee.
Kon gars yi nañ gën a góorgóorlu, kenn ku ne sa bopp sa compte ngay def. Ñu góorgóorlu bu baax ci lépp lu ñuy laaj te xam ni ci sëriñ bi rek la delluwaat. Kon laaj bi dafa metti, nañ dimbali gars yi bu baax ci laaj bi. Di teel a joxe day am solo, ndax li ñu war a fàggu lépp du question da ngay ñëw bu bisu màggal nga koy doog a fàggu, da nga ko war a fàggu avant nga agsi ci màggal gi. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Maa ngi jéglu bu baax ci kàddu yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen siyaare ci bés bu tedd bi ak barab bu tedd bi ñu ko defee, ni ko sëñ Moussa Fall wax. Yal na doon tawféex ñu màggal màggal goo xam ne bañ tàmbalee màggal ba léegi mosuñ koo màggal, te ames ni ci yaakaar ci barab bi ak ci bés bi. Yal na ko suñ borom def. Xëy na fi ñu doon bëgg a njëkk a waxee rek jëm ci, boo xoolee léeg-léeg bokk na ci lenn li ñuy tënk catégorisation bi, kenn waru koo nangu sax. Catégorisation bi daal daa war a nekk ci pas-pas. Murit moom ñun ñëpp ay murit lañ, ay taalibe lañ. Lu jëm ci màggal gi, lu jëm ci sëriñ bi, waroon nangu ñu la ci wutal foo yem, ndax étudiant nga, ndax am na leneen loo xam ne bu jógoon di nga ci doxee noo xam ne mën nga ci def lu ëpp la nga ca yaakaaroon. Yitte jang cay def ak pas-pas bi la rek. Kon loolu bokk na ci léeg-léeg lii tax mbir yi di cate, ndax dañuy utal nit ki àpp ba duñ ko dimbale. Waaye bokk na ci li doon gën sax ñu bañ koo utal àpp, ne màggal gi daal dañ koy jël teg fële professionnel, étudiant, boursier ak non boursier, ne màggal gi moom murit lañ wax. Murit bu nekk nag dox ceeg pas-pasam, bu boobaa lépp dana mat. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ñu bañ la cee utal limite, ndax sëriñ bi moom di ko jëfal ñu la ciy utal limite, loolu moom ëpp naa nangu, ëpp naa nangu. Bul nangoo doon étudiant, bul nangoo doon professionnel, nangoo doon ab murit boo xam ne sëñ bee woote lépp lu mu am da ko ciy def, te xam ne lam cay def du loo xam ne da koy ñàkk. Ndax jëf ji ñuy jëf daa bokk ci jëf yi gën a kawe ci diine lislaam, muy wàllu infaax. Infaax nag boo koy def, Yàlla nee na ci li ma leen wërsëgal ngeen yi jaayante def ko ci yoonu Yàlla. Màggal gi sëñ bi li ko suñ borom fay moom la fayoon suñu maam Ibrahima. Suñu maam Ibrahima dafa jaayanteeg suñ borom, jaayante gi mu matal ko, suñ borom fay ko, muy tabaski yi ñu génn. Sëñ bi jaayanteeg suñ borom matal jaayante gi, mu fayee ko màggal gi. Mu ooñu ci loo xam ne mooy jaamu Yàlla gi gën a kawe, muy sant. Dañoo wax ne Yàlla munoo koo defal lu gën a kawe cant, ndax bu dee julli dala koo sant, obligation la. Bu dee koor dala koo sant, obligation la. Yàlla lenn rek nga ko mën a defal mu am reconnaissance, mooy sant gi nga koy sant. Sant googu nag ci li ñu sëñ bi oo mooy wërsëg gi ñu am ñu jël ko delloowaat ko ci yoonu Yàlla. Te loolu tawfeex rek la. Sëñ bi lii muy wax naan képp ko ànd ak moom warlu na la àjjana, mooy jëf gi mu lay jëfloo, mooy jëf gi yonent bi leen jëfloo saxaaba yi. Te loolu rek lañ nekkoon. Te màggal gi nag amul lu ko ci raw. Li ma sëñ Saliou Mbacké surtout sëñ Abdoulaye bi doon wax rek ne fi mu ne nii moom programme bu waaye am na ko teg ci suufa màggal gi jàll. Murid moom waratul am benn programme. Fi mu ne benn programme rek moo am, muy màggal gi. Te nag daa am lu ñu ci jàngal, ñu ne bu la ci Yàlla mayee milliard ba nga ko ci def, na nga ko sant ci milliard bi mu la may. Waaye bu fa fekkee ñetti dërëm nga jox ko ci, da nga ko sant Yàlla. Mooy situation it ñi da koy sant Yàlla, te bañ cee maanaam joxe ñetti dërëm di ko xeeb. Sëñ bi xeebu ko, waaye bu ci joxe milliards it di ko naw, da ngay jàpp ne fa nga toll rek, te ñaan suñu borom rombale la ko. Ñu ngi ñaan ci darajaay barab bi ak darajaay bés bi, maanaam mbooloo mi yëpp jekku màggal gi daal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ Fallou.
Ok, asalaamaaleykum. Ki ñu ci waxoon yëpp mat na. Dañuy fàttali rek ñi nga xamante ne ni ñooy ñi ne ci njàngum kuréel mi, di leen soññ bu baax ci wàccaay wi, di soññee itam ci xam naa ne am na benn liggéey bu conservatoire bi tàmbali lu jëm ci wër ci kuréel yëpp ngir mën leen a baaxee ñaari mbir yu am solo yu ñu bëgg a def ci màggal gi. Bi ci njëkk mooy maanaam ñu am benn album boo xam ne mboolem kuréel yi ñoo koy bokk génne ko, doonu loo xam ne kuréel 1 rek moo koy jàng studio, waaye mboolem kuréel yëpp ñoo koy bokk. Kuréel yi nga xamante ne nag am nañ programme màggal boo xamante ne nii dox nañ ci ba sori ci, ba am ci xasida yoo xamante ni mën nañ ko enregistrer lañ jàpp.
Beneen bi mooy 19 safar dañoo fas yéene ci AG boobu administration di def, maanaam ñu fas yéene kuréel yëpp teewe ko, mu nekk benn kuréel boo xam ne kuréel mel ni kuréel jëy sun rek boo xam ne voilà ñun ñëpp a koy bokk def ko. Kon loolu xam naa ne conservatoire bi am na kuréel yu mu jot a dem ba expliquer leen ko, ñi nga xamante ne ni yegg seeguñu fa ñu déggee ko noonu, waaye dinañ fa yegg, muy kuréel cellule yi di kuréel yi nekk ci biir université bi yëpp incha allah. Auzu billahi min asheytaani rajimi.
Inni uxaatibu nasara turra fi arlihim li maliki mutarra. Inni uxaatibu nasara turra fi arlihim li maliki mutarra. Inni uxaatibu nasara turra fi arlihim li maliki mutarra. Tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi. Tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi. Wa annani ma ziltu zaata barrin min kulli man bil kufrin zaata jarruin. Wala wada'inu zawita nasri in saa man yamunu bi tabasuri. Subhanahu rabban ilayhi yartaji wa minhu tafrij al-kurub yartaji. Akrim bihi rabban yaxuudu ma yurid min almuna liman min alxalqi yurid. Sakartuhu wala asalu askuru walil fuadi lil jinaani askuru. Abadahu bidini lislami muidan lama islami وتشهد لي بقولي أمها يوما جميع العالمين جماع. الله ربي زائرا وباطنا حيث أكون رائلا أو خاتنا. والمصطفى وسيلتي إليه صلاة بتسليم على عليه.
Waaw, kon ñi ngi ziar mbokki taalibe yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ñun ñëpp ñu yàgg fi, yàgg fekkee màggal gi te yàgg ko jekku. Comme kenn ku ci ne ci murid yi xam nga porté màggal. Man sama xel daa am fu mu dem rek. Sama xel fi mu dem mooy jamono dox na dox goo xam ni masala kenn ku ne da ngay portable, te portable boo xoolee màggal sax yenn saa yi doo am réseau soo doo ko am, wala doo tal sax di ki nekk di xool, te yow mataloo sa sas, te portable bi nga yor noonu valeur bi ëpp na 30 000. Ça veut dire que yow sëriñ bi jarul la sax jaay portable bi 2 à 3 jours nga ñàkk ko, boo jógee màggal ñëw lijjanti ko. Il faut tamit ñuy waxante dëgg rek, ndax gémmiñ dañuy wax ni bu waxul dëgg rek wax safaan. Donc dañuy góorgóorlu ñu xam ni lu waay def sa bopp nga ko defal. Am na ñaar ñu ma dégg ñu ni kenn ki Louga la, kenn ki Thiès. Waxtaan yi baax na, mais soññe ma demee noonu rek. Mais gis nga même professionnel bi, suñ fàllu mi bu amee 1 milliard di ko def ci magal gi, ñaan ko yàlla di moom 2 milliards. Mais yow bu dee ci 100 000 nga toll te muy dëgg ci yow, tegal sa 100 000 rek, parce que milliard bu ñëwee dañ ko dépensé moom day tax magal gi day gën a neex, gën a ñoŋ. Li am solo mooy kii def mooy def digganteem ak yàlla ak sëriñ bi. Boo tës yi ba sonn am 25 000, joxel 25 000 te fier, pas fier nag ci maanaam ci yëg sa bopp, déedéet, te xam ne rek yow dem nga ba sës. Sëñ Fallou am 100 milliards def ci, dañuy jël sa 100 milliards Sëñ Fallou ak sa 25 000 dépensé ko mu jeex tàkk ci màggal gi ba zéro franc du ko des. Bu déwénee ñu ñëwaat ñu ñaan Sëñ Fallou moom 200 milliards, yow nga am 100 milliards, ñu boole màggalaat. Foofu la ñu war a nekk. Mais li ëpp solo ci ñun mooy kenn ku ne lañ la sas nga matal ko. Xam nga fii moom kuñ fóowul téléphone doo dee, nañ jaay seeni portable def ko ci màggal gi. Xam nga fii moom kuñ fóowul téléphone doo dee, nañ jaay seeni portable def ko ci màggal gi. Am déet? Kon amul problème. Leneen li mooy tamit su ñëpp joxee masala, ku ne joxee li nga am ba noppi, soo ñëwee daal ba dafa gis kenn amul njariñ. Suñ Samba Kanté mi wax na ko, Nit ñi tamit en fait nañuy ñëw di taaral liggéey bi, da cee bokk. Nit ñi ñëw di taaral liggéey bi, di toog, ñu leen di gis, ñu xam ni masala mbooloom daara ji ñi ngi nii, ñi kat ñun ñi ñoo suñu mbooloo, parce que kenn du jógee feneen moom di ñëw di la wétali sa baas amul. Bu defee ñu jàppale, ñu dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy coordonné, ñooy laaj. Laaj tamit dafa metti. Woo nit naa ko dama lay laaj pour nga jox ma addiye pour jëm ci sëriñ bi. Xam nga yow ki lay laaj moom maanaam yow lay dimbali, ndax yow ab sëriñ bi yow lay fay, mais il faut moom mu woo la, du xam nag fu mu lay fekk. Donc ñu ngi soññu ñëpp ñu namat pas-pas yi, ku ne fa sa doole yem nga def ca, nga def ko ca. Ñun ñëpp ñu fas yéene ànd si jàmm ak salaam dem màggale sëriñ bi nangul ñu, ñu yàgg a fekke nag, dem ba ñun ñëpp nekk ay màggat nekk ci sëñ bi, bu ñu fi jógee nekk ci sëñ bi, bu ñu fi jógee nekk ci sëñ bi. Waaw, jërëjëf. Waaw, ok.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Kon mbokk taalibe yi, ñoo ngi santaat bu baax ci li ci jiitu mooy teewaayu mbooloo mi ci liggéey bi. Loolu moom li ma ci yàgg a soññe rek laa ciy soññe, ndax nit ku ne li sa wërsëg ngay jël, xeebuñu liñ am, ñoo ngi ciy sant Yàlla. Daara ji nag boo ci nekkee ak boo ci nekkul, waaye xam nga ne fii ku fi ne sëriñ baa ngi suñu biir. Ci leeral ci assemblée générale daje daara ji, balaa maa dugg li ko tax a jóg, day baax ñuy communiquer ak suñuy membre, ñu xam lan mooy soley daje, rawatina daara ji. Man damaa jàpp ne buñ ne daje, sëñ Mamadou Jaxate mooy jëwriñ de, waaye jëmmi sëriñ bee ñu woo, ndax woowuñ ci boppam, ndax bu ñu doon woo ay mbiru boppam këram la ñuy woo wala barab boo xam ne moo ko moomal boppam, waxtaane fa ak ay mbiru boppam. Waaye saay su wootee dafa def lu ko war, ndax ñoo ko jiite ci mbooloo mi, te lépp luñ dëgmal faw dana woote ñu waxtaanee ko. Kon sëriñ bee ñu woo, te dañuy seetlu saay su ne, saay suñu wooyee ci lu jëm ci yittee sëriñ bi, kenn ku ne jiital sa yittee bopp ci yittee daara ji, mooy yittee sëriñ bi. Loolu mooy dëgg. Xam damay jox misaal bu gàtt. Bu dee ñun ay ñi nekk étudiant, kuñ fi woon léegi benn contrat d'embauche ne la suba minuit ngay ñëw, tey lu mu guddi guddi nga fanaani, te duñ la jox moyen, duñ la condition am la ñuy teg, yow yaay xool noo ko remplir ba dem. Tey jii boo amoon yittee Tuubaa gi, da ngay xëy lijjanti ko dem. Sa mbokk taale boo ko nammee da ngay jóg dem yitte dem defi ko. Ñu woote lu toll ne assemblée générale loo xam dañuy woote bépp membre daara ji, ngay gis ne nit ñi daa mel ne maanaam dañ leen a jox ngànt ma nopp ci ca loola ci ñëwin gi. Ndaxam loolu war nañ suñu digganteeg Serigne Touba ak suñu digganteeg mbooloo mi ci woote Serigne Touba. Loolu mooy premier blocage bi ñu war a waxtaanee, mooy yitte gi ñu war a jox suñuy daje daa des. Waxuma ne amul, am waxuma ne am nañu ko amul de, waaye li ëpp ci mbooloo mi fañ ko war a teg ak fañ ko war a fonke daa des. Nit ki nag bu la jaralut yëkkati ay tànk, boo ko sëñ Moustapha Keita wala Azim loo ko laaj du la ko jox, dalay day barkeelu. Ndax daa am wax jëfin yoo xam dañuy justifier les actes, maam mbir yi day leer. Seydina Ousmane mii bu ma jaralut mu xew la ma dem, su amee yitte mun duma ko fajal. Waaye loolu day résumé ci lépp rek, mooy li mbalaan bi ñuy sutura bi ñu sëriñ bi mu muuree. Loolu nag mooy ci li biti, waaye bu ñu toogee suñu biir dañuy waxante dëgg ngir Yàlla rek tax. Sëriñ bi nañ xam ne wooteeb sëriñ bi warut a am ab dendale ci daara ji. Lii may wax man su nag damaa bëgg nga dugal ko ñëpp di dégg li may wax. Warta am ab dendale ci daara ji, ndax loolu mooy loolu dafa am premier justificatif bu muy indi, mooy man membre laa te dëggal naa sama jaayante daara ji te mu nekk lu wér. Di ñaan Sëñ Tuubaa mottali la li nga xam ne moo yoraloo ko sa bopp. Li nga yoroo sa bopp mooy àddiyee gaak ak yeneen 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 ak yeneen. Waaye pas-pas bu wér mooy saay su daara ji yittewoo la amatoo yitte. Loolu mooy lu wér. Te loolu day jar dama koy mentionné. Am na ci mbooloo ñoo xam koo xam ne saay su daara ji wootee fu mu nekk ci réew mi, Gànjaay lay jóge, ñii Cees fu ne. Am na ci mbooloo ñoo xam ne guddi ay juma sax bu ñu leen programme dañuy dégg seen yitte ñëw teewee ko. Sëriñ bi membre yooyu lañ soxla, dañuy waxante dëgg, ñun soxlawuñu. Man dama koy faral di wax mbo ya bari amul njëriñ, quantité qualité moo am solo. Donte juróom nit la ñii ñoo toog wala azim am pas-pas luñ song daan ko, Budget Màggal Tuubaa dañ koy jaayante te day mat. Xam lu tax? Parce que demewuñu demi mesure, maam bokkuñu ba pare xarale suñu bokk dañ ko wéral. Te nit lu muy bokk lu ne war na ci am pas-pas bu wér, ndax mooy fekk, mooy tax njëriñ gi fekk ko fa, mooy tax njëriñ gi fekk ko fa. Maslaa baaxul, maslaa baaxul ci doxin. Su ma ne man membre laa, ndax fii kenn ku ne yaakaar naa ne yaa seet mbooloo ba mu doy la nga jël say tànk ñëw ut carte ne man kat bokk ci daara ji laa bokk. Yaakaar naa ne xool ne xëy na bu dee kuréel kat la nga ne damay dem ci kuréel, bu dee liggéey kat nga ne damay dem organisation wala café wala fu nga yëgee liggéey bi nga dem di fa bay sa waar. Loolu yaakaar naa ne kenn ku ne yaa ko tànn sa bopp. Waaye day mel ne ci doxin gi li muy nduru day naqaree tudd. Day mel ne da ngaa wékk sa bopp mbooloo mi ngir ab jamono rek, waaye boo jekkee wala boo demee ba suñu borom am leneen lu mu dogal nga dellu sa bopp. Sëñ Fall wax na ko AG, lu am solo la wax. Nañu moytu discours ab gor bu taxee bokk ci mbooloo wala bokk ci mbooloo ba wax kàddu gu jiitu war ba muy faatu war naa sàmm kàddu googu. Mooy bis boo ne membre laa fës ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi ak lu munti xew, loolu warta dog, ndax àdduna baax sonn bon sonn, luñ yitte yi mënuñu koo matale, te it mënuñoo ne mënuñoo suñu borom mënuñoo teggil nattu yëpp. Dañuy ne ci jafe-jafe léeg-léeg muy nooy. Loolu nag boo ko jëlee doxale ko sa diggante ak sëriñ bi, fi nga bëgg a àgg doo fa àgg. Mooy buñ laajee nga ne gars yi dañoo bëri laaj, ni ñuy laaj daa bëri, daara ja moom gis nga man xam nga association yi daara yi moom dañuy moom foo bokk dañuy laaj rek, moom xam nga daara yi waaw laaj gi moom benn la fa rek, kon mieux vaut nanga ma xool fu ma tànn ba maanaam sëriñ bi est-ce que pas-pas boobu jiitu woon na ci sa doxin? Te boo mooy yow boo xoolee sa biir, fekkee nit moo baaxoo fàtte rek, waaye boo xoolee ci la jege rek soññoon nga ab murit ci ab doxin ci daara ji wala ci mel noonu. Kon nañ autocritique suñu bopp ba noppi, loolu mooy jiitu ci diggante daara ji. Ndax fidélisation ci ay membre du moyen la ñuy teg ay administration ay woote fii, waaye sëñ Tuubaa murit ñi am soxna wala am xar wala am alal, sëriñ bi niñ ko moomalee seen bopp, est-ce dañuy xaar diw diw di la dëgëral ca mbooloo ma? Léeg-léeg nga dégg discours gars yi duñu woote fi gars yi ne nemmeekuwuñu, dañoo war a def nangam, dañoo loolu yëpp lu war la. Waaye mbooloo mënut a mbooloo du fekk nit, nit mooy fekk ci mbooloo. Sab doxin ci mbooloo bu ñu toogee fan gisuñu la, suñu xel demoon ci yow, tuubal ko Sëriñ Tuubaa, boo doxee yoon ni nga waroon doxee, boo toogee ñaari fan ñu woo la téléphone. Loolu lay dëgg de, qu'on se dise la vérité. Sëñ Moussa Fall bi bu ñu toogee ñaari fan bu ñu ko gisul, bu ko nit ñi di karkare téléphone, moom du ci moom de, moom moo ko ji mbooloo mi. Loolu la kenn ku ne war a sàmm sa digganteeg mbooloo ma. Waaye bu amul ci yow, na nga war a mel, yaa war a xam ne na ma war a mel moo des. Waaye bu ma meloon na ma war a mel, lii nii xal bi ak xalaat bi sax du dox sama nopp ba dama ko doxee. Waaye nag mbooloo ñëpp yemuñu, dañuy nangu loolu. Waaye pas-pas bi la ñuy woo nit ñi ci ñu xam ne ñoo war a fekk ci mbooloo mi. Te it luñ gis ci doxin te jàpp ne day dolli wala lu yàq la, nga dem wax ko fañ ko war a waxee. Xëy na mun nga ca xel, mun naa xel du mat, mun ngaa dolli mbooloo ma ne ah diw de bu ñu doon defee nangam ak nangam. Waaye bu demee ba jël loolu doxin boobu nekk ci yow, sëriñ bi xoolaata sa bopp, mooy dëgg. Loolu moo jiitu ci daje yi. Nañ xam daje yi amul dendandoo, amul luñ koy maasel. Sëriñ bee ñu woo dañuy wuy ji. Loolu nag li tax ma koy wax nii, damay justifier tuuti ci sëñ Moussa Fall, ndax dane waroon nañoo assemblée Touba, fa lañ jëm de, waxuma la assemblée Touba, waaye Louga géeyee mbooloo bi lañ dañ naan atum ren mag AG Magal Touba, cellule Louga da koy aaye ji. Ñun ñëppay dem fekk cellule Louga mu wàcc, mu waajal la ñu war a waajal, ñu waxtaanee liggéey bi, dellu suñuy liggéey, suñuy barab. Ñi nekk ci milieu professionnel xam na li may wax. Ay mission fu ne lañ leen yónni, te dañuy dagg seen yitte dem def ji ko. Kon waxatuma Touba gii, waaye léeg-léeg nga bëgg ko woote ko ci ngay xam ne nag ñan ñoo la jàpp, ñan ñooy say membre, ci nga koy xam. Ngant nag mënut a ñàkk, ñëpp teew mënul mu loolu xam nañ ko, du ñuy dof fii, ay maga fi ne. Comité directeur du benn nit, administration du benn nit, commission yi du ñu benn nit. Am na wax yoo xam ne jar sax muy traversé xel. Xam nañ ne Yàlla lu moyut boppam du ko may kenn. Xam nañ ne woote am 100% mënul ne, waaye lu ëpp ci mbooloo mi nag daa war a mën a teew nag. Loolu nag day justifier pas-pasu doxin ak mbooloo mi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax loolay tax yëg-yëg gi di doon benn. Ki toog siège ba li muy yëg, ki ne Njaaram la muy yëg, ki ne Touba la muy yëg, ak ki ne ci périphérie Dakar la muy yëg, mu doon benn. Ñu xam ne liggéey bi ñoo ko bokk, mënuñu ko séddoo, fenn warta sooxe. Bu kuréel gi wootee daa war a ma tip li may wax sëñ Jeng ne ko waroo nangu toog di daaj sa kuréel manqué. Kon amoo ay membre dañ laa topp, may dañ lay sonal. Yeewi leen ñu xool fi ñu bëgg a bokk ñu bokk fa te doxal fa. Liggéey Sëñ Tuubaa yaatu na. Waaye day mel ne dañoo bëgg a dolleekoo fii xam-xam, buñ paree yóbbu ko feneen, buñ paree ñaanal la. Day mel ne doxin bi sax loolu lay nduru, donte duñ ko jàpp nag. Waaye li ñuy laaj ci yow, nga ñëw contrat bi nga ne kat lii mun naa ko, war ngaa fexe ba doon gor nag, jëm di matale loola sa képp lay kattan. Loolu boo ko defee rek Sëñ Tuubaa seeral ak diggante ak nit ñi. Am ñoo xam ne boo ne woon diw ñëwul sax dañ naan ah diw de daa am nangam nangam, day lay seeral sa diggante ak nit ñi. Man point yooyu dafa nekk lu essentiel, ndax laataa ay dugg màgg dafa am yoo xam ne c'est benn sookul boo xam ne bum li ñu bëgg a régler, il faut mu benn mbir moo xam ne mooy ne si ñun ba noppi pour luñ dëgmate day mel ne ndox mu sedd. Ndax xam fu ñu war a toll di xuloo ci jaayante mbir yi mat nga ne ko tey ren yaa defoon lii, dañuy dem ci jër mu arbitre ñu nga jéggal ñu ngir jëm Sëñ Tuubaa maa ko war a def, wala ma xool leneen loo def, wala kooku nag loolu mot la xoolal feneen foo war a def ji. Liggéey bi xëcc ci xëccoo ci lu baax lay war a nekk, waaye warta nekk ci soññante. Kon nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax daje yi nga xam dañ koy woo, lu am am solo la. Te ki ko fekkee ak ki ko wutale mënuñoo yem, mënta ne. Woote Sëriñ Tuubaa la ci maam Cheikh Fall wax rek, waaw, ki ci wuyu moom ak ki ci wuyu mënuñoo yem. Dégg ngeen lam ca wax ci misaal. Kon woote Sëriñ Tuubaa lu mu néew lu mu xat-xat-xat, soo buñ ko defee loo ci mën a jaan sa kéem laa kattan def ko ngir jëm sëriñ bi, da nga ci yokkoo. Te nañu moytandiku di doxale alal suñu diggante woote yi. Man daf may yéem, maanaam ñu ne bëgg nañoo dem dara nga ne aw ma, maanaam loolu kuy doog a tàmbali si yoon bi sax man jàpp naa ne war xalaat yoo warta dox sa diggante say mbir yi. Sëriñ bi da daan woote Tuubaa ñiy fanaan si. Man de am dafa am sama benn jiw la ma daan soññee, xam lu ma dox dana ma Seydina Omar fu ñu wootee jugal tegu ci yoon wa da nga àgg. Bu dee yow pas-pasu dem wér na ci yow. Te ci ay murit expérimenté nañ ko ay yooni yoon minti miraaraan barki Sëriñ Tuubaa, te ak gën gu taw féexe sax, ndax jàpp ne dañ caa bokk te dañ ko war a def. Te ba ñuy jug xoolaal azim xamuñu sax ne danañ àgg, pas-pasu dem rek lañ dem ba keroog ñuy àgg. Loolu nay nekk suñu yitte. Léegi nag jamono neex na, daanaka da ngay xëy woote coordonné rek daanaka dem. Boo gisee bokk taal nag nañu ànd sax mu yóbbu la. Kon léegi daanaka dem yomb na. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ci instance daje yooyu. Leneen li ma ci bëggoon a teg mooy daje gi ñuy def buñ màggal Tuubaa ba ci suba sa. Loolu jëwriñ da cee incité, wax nañ ñu jàllale ko. Buñ màggalee ba ci suba sa ci la ñuy def assemblée générale waajal màggal déwén.
Mën nañoo xëy na waajal dem julli ji, su ko defee bu ñu noppee rek ñun ñëpp ñu dellusiwaat matal kàddu yi, su ko defee mën a dégluwaale kàddu yi Sëriñ Matar Si. Kon buñ jógee ci jàkka ji ñun ñëpp mën nañoo dellusiwaat.
Point bi ma doon waxtaan sànq dafa nekk ci yitte gi ñu war a jox liggéey bi, rawatina daara ji. Yitte ji point boobu rek li ma doon développé lépp rek ci point boobu lay résumé. Te it dañoo war a sant Yàlla daal, ndax man léeg-léeg damay xalaat ba si yàgg ma ne man gisuma lu ñu def, fu ñu jugee xamuñu ko, waaye ñun ñoo am tawféex nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. Maanaam loolu ku koy xalaat wala azim doy na sëkk ngay sant Yàlla, ndax lenn luy safaan lu ne sëriñ wécceel nañu ko li gën si ñun. Nit temps la am, sëriñ bi day récupérer sa temps ci naka bëgg loolu xasida yi nga koy yëkkati wala nga koy durus. Munoo ñàkk déglu, ndax nit moo baaxoo am influence di gëstu, mu bind taalif ci xam-xam loo xam ne boo doon sa dund boo ko doon gëstu ba saar taxaw doo ko matale. Munoo ñàkk déglu ngir divertir, ndax paix intérieur mu tegal la ay xasida yoo xam ne buñ da nga koy déglu bay tuuri xéwal. Munoo ñàkk di daje ay waxtaan mu créer cadre yi, te lépp ci sëriñ bi la, moom dara génnu sëriñ bi, ndax nuñ dox ba àgg sa rek moo ñu omatal boppam. Ñun liñ nekk ni sax xamuñu ko, maam sañta bañ lañ nekk. Loolu rek da boo koy seetantal da ngay xam ne Ñun sëriñ bi ñu nam ma dimbali, te suñu borom kum nam te dimbali du la xiir ci boppam. Kon xiir gum ñu xiir ci boppam nañ ci santaat suñu borom bu baax a baax a baax. Waaye loolu nag tawfeex gu toll nii di daara Majmahun Nurayni, nañuy seetantal liggéey bi, nañuy seetantal liggéey bi. Ñun daara yi ndigal lañ, nañ sant suñu borom bañ amee ndigal loo xam dafa bawoo ci sëriñ bi. Ñaari ñu jox ñu liggéey gu toll nii mooy barab bi ñu nekk ak fu nu mu sellee, nu mu teddee. Dañ koy dégg saa su ne, ku ne bëggoon na ne siiw ba jot ci, waaye ñooy borom. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag puso bi du réere su ñun mukk, danañ ko yóbbu ba suñu sët sëtaat di ko yóbbu. Waaw, ba ilaa abad rek. Liggéey boobu nag kenn war cee demi mesure, dañ cee war a tàggat suñuy bopp, tàggat suñuy njaboot, tàggat suñu askan, ndax mooy tax liggéey bi dem. Soobu bu duggee si lépp nga ciy def, loolu nañ koy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax baax suñu digganteeg liggéey bi. Leen li ci topp, ma jëm, maa ngi nekkoon ci màggal gi, maa ngi tolloon ci présence bi. Mbooloo mi nag ba ma ko gëstoo, dama am ci samay xalaat yi ndaw rek, dama ciy gis ne xanaa nit ki ñett yi du ko tële ci màggal gi. Li njëkk a woote mooy ànd ak ñun màggal gi ba mu mat. Bu fekkee ne xanaa suñu borom dogal na am na lu jiitu sa dund ba tënk la, xanaa dañ ñu mën a ñëw seet si nag, ñëw jaar si gis saafonte ak mbokk taalibe, wala may ñoom 17 wala 19 wala 18. Xanaa lépp lépp bu la tëlee bu màggal gi jeex, xanaa di nga ñëw suñu assemblée générale nag. Sëñ bi ñetti ñi nit bu la ko tëlee moom, sëñ bi boo jàppee ne jàppee naa la membre, jàppee la membre, mbokk taalibe yi sëñ Tuubaa lañ jàppee, waaye xam naa bu dee mbooloo mi yaakaaruma ci di nga ci jëme lu bari. Sacrifice sa bopp ngir jëmmi mbooloo mi nga bokk mun la koo matal, man daf may yéem. Ñu màggal ba màggal Tuubaa tàkk jeex, xamoo sa kër sëñ Tuubaa fu mu féetee ak gan sëñ Tuubaa nañ taxawee, nan lañ dundee màggal. Xanaa sax nga ñëw siyaar leen xam ci nuñ meg doog a dellu, ndax tënki-tënki jamono. Te wallaahi azim ci mbooloo mi am na ñoo xam seen kër dañuy màggal, waaye boo ñëwee Tuubaa da nga yaakaar ne sa dal ba lañ dal. Ki may wax xam na boppam, mu ngi nii toog, ndax daa bokk ci ay jëwam. Dama naan waa diw moom xanaa këram kenn newu fa. Sëñ Moussa Fall campagne chaque jour mu ñëw di baleeg ñun, barki Serigne Touba daf man sama xol léeg-léeg day tooy. Dafa ne mbokk taalibe yi nañ bay fii daal di sóobu, fekk gaa yi jeexal nañ tàkk. Mu yërëm gone yi ndax liggéey gu métti. Mu ne buñ ko defee dana am njëriñ, waaye boobu ñun mënuñu koon gis ndax ay priorité teg leneen ak leneen mu nekk ci rek, ñaar fekk ci, ñett fekk ci, te ba ñëwee fa la waañ mujj nekk, fa la santé mujj ne, fa lañ def sax car parking. Te mu am kër, am mbokki deret, am ay.
Maa ngi jégalu, doguma la. Déedéet, dinaa wax, mënul ñàkk. Maa ngi seedeel sama borom ni bi may nekk université li ma dugal ci daara ji pastéefam di ko xool muy dox di dem, ma approché ko ni ma abordé, loolu moo ma dugal ci daara ji. Maa ngi koy seedeel sama borom.
Wala lazim loolu du lum sóoroon sax ñoo ko jotaay, waaye sëñ Tuubaa mooy omat xol yi ba nga tudd ko, ndax nit wax sa mbaaxu morom yàqut sa mbaax dara, nit wata ki ñaan da koo jëf ci màggal Tuubaa gi. Ñi demoon campagne xam na li ma lay wax, diir giñ fa ne wóor na sëriñ bi. Te boo xamee distance yi muy rallier gone yi ndaw yi ku doon suñu du ko def, xamante nañ. Man dama leen sax wax naan leen am na ñu ma ci attaque naan leen mbale ma boo mbele ma xam ngeen mbele ma, man baat bi sax yéen ma xam, boo leen ko bàyyi tuuti matal sas, xam ngeen li may wax, dañ jëm foofu bu du muy dugg ci détail. Kon daa am loo xam ne référence la bu ñu koy tudd ngir soññ suñu diggante ak doxin bi. Kon fa la liggéey bi toll. Kon nag màggal gi mbooloo maj maa wu nóori ni ziar bi ku gis image yi léeg-léeg sax boo ne bu ñëpp jëfe woon xanaa kéemtaan la, waaye yooyu après naa ko bàyyi finance, naa ci dugg tuuti. Waaye la may wax rek ne mooy le reflet ci image boobu màggal Tuubaa lu raw moo ko war reflété. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, nañ teew barab ba, dañ faa soxla ñëpp ñu ñëw àndandoo liggéey bi ba pare am ay gan yoo xam dañ leen di toppatoo. Loolu nag la ma ci lancé message ci gan ci membre yi, nañ xam ne lépp luy baax du pour ñun, du pour ñun de, gan Sëñ Tuubaa yi tax. Bu maasee ñëpp alhamdulilah, waaye damay faral di wax ne waruñoo tëdd ci lal te gan Sëñ Tuubaa yi tëdduñ ci lal, waruñoo jàkkaarloo ventilateur di ëpp te gan Sëñ Tuubaa yi ëpp ñu, waruñoo njëkkante ak ñoom duus yi. Lépp lu baax lu nit soxla te muy jàppante ci yow, bu ko njëkkante gën Sëñ Tuubaa. Loolu mooy ab doxin. Yitte yi ña fay dal nañ koy xam. Bu ñu doon chargé keneen soxla sax nañu rocc jox ko mu chargé ba noppi.
Mu daal dem ñu bu ñu utiwaat feneen def. Loolu mooy neexal màggal gi. Ñi gan yi Sëñ Tuubaa booleel ñu xam ne ñun bàyyi nañ leen xel. Waaw, bañ a nekk suñu bopp, ndax nit daa baaxoo trop. Du sama bopp ma gënal bañ naa la wax olof googu, lu yàq moo ko yàq. Foofu nag du valable ci yoon bi moom, ndax sëriñ bi dafa ne da nga war def sa morom gënal la sa bopp, soo ko mënul nga def ne sa morom sa bopp. Ñi def seen borom sa morom gënal la sa bopp nag ñu néew la ci kaw suuf, du ma ko seeral ñu bari man Omar Kanté. Waaye li gën a yomb mooy ni xanaa ni ma bëggalee sama bopp lu baax war naa ko mën a bëggal seen jéen mi toog. Xanaa loolu mooy pas-pas bi gën a suufee te war nañ faa mën a àgg. La gën a la yées nag mooy nga gënal sa bopp ci nit ñi. Waaye loolu ku ci dox diir gu gàtt di nga xam ne wàcc nga gaay bànn lañ fi, ndax Sëriñ Tuubaa yoonu alxaq la yoon, da di dëgg gu wér péng. Kon loolu maa ngi koy bàyyiloo xel bu baax ci liggéey bi. Leneen la ci topp mooy le 19 bi ma doon tudd sànq, assemblée générale bi. Kuréelkat yi moom nañ xam ne bés boobu seen bés la, ndax dañ ca am luñ ci programme bi, dañoo bëgg a def kuréel général. Képp ku yëkkati xasida ci kuréel gi gën a suufee wala ba gën a wala gi doog a tàmbale sax, du ma suufee gi doog a tàmbale ak ga ca yàgg, ñëpp ñooy àndandoo di yëkkandoo xasida Sëriñ Tuubaa yi. Noonu lañ ko bëgg a amalee ca barab ba. Fii kenn ku ne am na soxla bu munta faj, koo leen fi yaakaar ci teraanga nag, loolu Yàllaa ko bind. Kenn ku ne am na loo bëgg te mënoo koo faj, te yaa ngi dëgmal loo xam ne ñaan nga Yàlla jox la ko. Loolu ñun ñëpp ca ji nga ba ci étudiant bi ba ca kaw, loolu règle générale la ci yoon wi. Ci kon gars yi na leen dellu si waat te téewaat liggéey bi te nekkaat ci liggéey bi, loolu mënut a ñàkk. Waaye jàpp ne mbiru day mel ne sax gone yee koy def, après ñu bàyyi jox ñeneen yeneen gone ñëw, déedéet. À vie la. Am na ci mbooloo ñoo xam ne bañ tàmbalee ba daara ji nekk benn kuréel ba ñu am ay juróom-ñaari kuréel, ñu ngi ci kuréel yi. Sëñ bi loolu mooy référence. Waaye waxuma ne ñëpp la mën a doon, am na yoo xam ne xëy na nekkatu ci barab wala condition yoo xam ne ak mënut a dëpp kuréel gi, waaye du tax sax ñu bàyyi. Mag ñi ñoo war di gunge gone yi, mag ñi ñoo war di gunge gone yi, ndax buñ gungewul rek gone yi dinañ am seen yoon bopp bu wuteeg mag ñi nañ doon doxee. Ndax gone yaramam daa tàng jër, lu ne lay yëkkati di dóor. Waaye mag bu jaar ci yoon day xam ne yaa ngi ci ñàll ga. Waaye gone gu am teggin day neex a dimbali, ndax buñ ko laajee biir jamono gi muy ne day nekk lu dëggu ci yow. Kon neneen góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Nañ wax dëgg de, li ñuy laaj mën nañ ko, am nañ ko, wërsëg gi moo ngi jàll suñu saa yu ne, waaye da nga naan def naa ko feneen kay, joxuma leen ko, loolu nga ñuy wax. Waaye ay sas bi gars yi lu ko raw lañ am. Kan moo mën a waat daaw ba ren li Serigne Touba jaar ci yow ci waxuma professionnel matul 100 000 francs, kooku fi waat tuub 100 000 francs bu jaar ci yow ci diggante Serigne Touba daaw ba ren nga ne jaaru ci man leneen ak leneen ak leneen. Xanaa julli iit yi ñuy def rek la nga ciy def boo booy mu ëpp ko. Ah, waaye un an de salaire nga fayee ko munoo jël benn salaire jox ko sëriñ bi. Boo ne gëm nga Sëriñ Tuubaa, gaa yi ba nañ fi, du ma la wax gëmoo ko, waaye gaa yi ba nañ fi laa lay wax. Étudiant bu fayee ko rappelam ne ko fuux, un mois ne ko fuux, demaat fin d'année ne ko fuux, ñoo naan gaa yi affaire daa dëgër, bourse lañ yor. Sëriñ bi boo gëmee Sëriñ Tuubaa, gaa yi ba nañ la fi. Non, loolay dëgg de. Noo bourse yi nag yéen ëpp xaalis, ndax dama faa jaaroon. Ci nga noo bourse moo ëpp xaalis, ñëpp lay may. Yéhé, maa xam bagage yi, dama leen koy wax, ñàkkoo leen 10 000 francs nga ñu leneen leen daan jot Wave. Ah, ça affaire dafa dëgg, am passe di teg ay deal rek, gars yi di envoyé Wave di dugg. Bu dul dara ab murit day am jom. Man mii Mbay Sarr yóbbu nañu ba ay chantier, ñu yenu mu ne far force ci dañ koy joxe sas, di xëy di liggéey wàcc def ko. Ndokk nag am na ci daara ji, sëñ Souleymane da koy def, ay écouteur lay jaay, lu mu jaay bénéfice wàcc versé ñu ko. Pas-pas boobu lay doxee ci màggal gi. Waaye Yàlla na wéy, dañ la koy ñaan bu baax, loolu dafa war a wéy ilaa yawmi diin, mooy bu mu roccee ko mukk, bul dem ba jekk soppim doxalin. Loolu moo kéemaane. Doxalin gu nangu dafa bokk ci sa at bu jot màggal goo génn balaa màggal sa pas-pas ci sëriñ bi gën a wér, gën a am doole. Maam nañuy nattee foofu sëriñ bi, xool ndax daaw li ma sëriñ bi jaroon ak ren la ma jaroon wute na. Nañu xool bu baax a baax. Te nit daa yomb jekk rek dellu ci boppam, tàmbale xalaat yu ko wër yoo xam ne jàpp na ne bu ci jubloo affaire dana baax, après nangam nangam, tàmbale gannaaw sëriñ bi naan non après non dinaa kii non après di sànni rek, nga foog ne waxtu dal teru. Te li jëwriñ di wax rek, lu ñu jëfal Sëñ Tuubaa ba mu jàll, ku ci jëfut du jamat ak ku ci jëf, loolu mënut a ñàkk.
Kon nañ bàyyiwaat xel lool lool ci addiya yi ñuy jox liggéey bi. Di dugg nag ci jaayante yi, yéen a ko déggandoo, sëñ Moussa wax na ko. Jaayante yi nag wax dëgg Yàlla dalu ñi fa dal daaw te naan wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla. Man daaw moom li ma jot ci appel ak ay mbokki taalibe yi saalit, waaw, ñoo ngi sant Yàlla. Dañuy ñaan mu yokk, dañuy ñaan mu yokk ci dal ba na mel. Jaayante yi ñoo ko def. Am murit nag man damaa wax ne man maa génne sama décret, murit bu ne daa war a rey Sëñ Tuubaa gàtt, barki Sëriñ Tuubaa wax ma la sas de gàtt, boo jaayante Sëñ Tuubaa rindi ko jàll aji màkk dañ ko war a def. Waaye ndokk nag gaa yi ngi jaay seen ordinateur, ñi ngi jaay seen portable, ñi ngi def lu ne ngir jaayante yi, waaye duñ ko rëcc de. Sëriñ bi foo ko toll mu toll la fa, na pas-pas bi wér képp. Xoolal lañ defoon daaw lum ñu wàññi joxe saay su jugee seytaane xuppe, saay su jugee dina dox, dana fexe ba dox sa diggante ak loolu lu baax loolu du am. Yére sax boo ko jëloon bu baax bu ko jox sa mbokk taalibe balaa nga waa jug dox ko te mu naan la saay defal ndànk, yow yaay amoo sa yére bariwul de saay non kee pantalon lay sol waaye defal ndànk, maa dana fexe ba dox sa diggante lu baax loolu ngay def, rawatina nag alal gu jëm ci Sëñ Tuubaa ak la nga ci mën a amee ci màggal gi. Kon nañ góorgóorlu bu baax ba jaayante yi ñu taxaw ci. Jaayante yi nag ganaar yi am na ñu fa nekk, lu ci waaye mën du doy. Xar yi na ma ko tuddee, lu ci waaye mën du doy. Collation lu ci waay mën du doy. Nag yi lu ci waay mën du doy, mën du doy. Giléem yi lu ci waay mën du doy. Ndox mi lépp loo xam ne mën aajoñu ba ca baas bañ jaayante woon lu ca waay mën du doy. Loolu mooy jagal màggal gi. Ay kiir daa ki xorom ki jumboo sax bu ko waay mën a jaayante na ko jaayante. Diwlin geeg yëpp nañ ko jaayante, ceeb beeg yëpp. Kon fii may wax nii murit yi dama leen leeral nag, murit yi ceeb ba daan nañ ko mu jàll, diwlin ba daanal nañ ko, baas ba daanal nañ ko. Dama leen leeral de, gaay li ñuy waxante nag am na ñoo xam ne ñoo ngay dem nag, day jar ci mbooloo mi di ko wax. Kon fa la ñuy woo mbooloo mi, lu waaye mën a jël na ko jël te jaayante ko ngir jëm sëriñ bi. Kon di tëj rek ci comme ni ñu ko waxee, waa section féminine dañ doon wax ne léegi ñoom it seen taxawaay ñu bàyyi loolu loon ko xel ci liggéey bi. Kon soxna yi li ñuy wax góor Yàlla rek, jaamu Yàlla moom amul góor Yàlla, amul soxna. Yàlla la lim daganal ci góor jigéen ci lu baax bu ko defee da ko ciy am. Kon jàpp ne dañ leen war a jiitu ci lu baax, ñeneen ñi loolu moom pas-pas bu ngeen war a bàyyi xel la. Kon na ngeen góorgóorlu ci seen présence ak li ngeen mënal sëriñ bi. Yéen nag Yàlla da leen may ab xarañte, seen xarañte nag daa war a fecc ci liggéey bi, ci noo leen coordonné liggéey bi mu daal di sotti. Boo leen mënut a jox xar, yéen ñëpp war ngeen mën a génn sax xanaa cellule soxna yi joxe nañ nangami xar, ñi ko mën a jaayante nañ ko jaayante, wala ay palaat ak i bool, wala loo xam ne tey mbiru soxna la ngeen jéem ko matal ci màggal gi. Liggéey bi fa la toll, bu leen weesu seen bopp. Di leen sant nag, ndax daara ji man mi yor jaayante yi li ci ëpp buñ ko soññee soxnaa yi njëkk a matal xaru màggal Tuubaa yi ba koy soxna ab soxnaa ko fi njëkk a matal. Waaw, dañ leen koy tuddal nag ndax seen doxin la yu bari su accès ñoom ñooy njëkk a matal. Kon nag nañ xam ne ñoo ngi ca yoon ba tey doon lee góorgóorlu rek. Di sant bu baax nag waa cellule Louga, cellule yëpp, waaye lu tax may tudd cellule Louga, seen ñëw gi kenn ku ne xam ne jaayante la, ndax Louga sori na lool ak nu xabaan mel, waaye bu ñu amutoon pas-pas ak cofeel ak yitte ci liggéey bi du leen ko jaral. Kon jaral gi mu leen ko jaral, dañ leen ñaar Sëñ Tuubaa gën leen dëpp tawféex kàttan ba tawféexu daje gi bu ñu fa demee niñ bëgg a liggéeyee sëriñ bi ci daara ji, Sëñ Tuubaa defal leen ko kàttan ci yaram ak ci poos ak ci wér bañ mën a matale liggéey boobu. Di sant ñëpp nag ci cellules yi nga xam ne woo nañ leen ñu te ak ñëpp ñu def déplacement, ndax bari na lool ci ñu ma déggante ñoo xam ne ci région yi lañ jógee quitté individuellement ñëw fekk ci liggéey bi. Loolu nag dañ koy saluer di ko ñaaxaat mbooloo mi, di wàcc foofu kàddu yi, di xanaa di jox jërë jox salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Kon mbokk taalibe yi, nun noo ko déggandoo ni mu ko wootee ci jaayante yi, ginnaaw bu nu matalee suñu ay assignation, ñu dolli cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon ñu déglu rek mën a mottali li des ci liggéey bi. Kon laata ñuy jox jëwriñ kàddu gi rek, di fàttali kàddu ñu Serigne Cheikh Saliou Mbacké dénkoon fa Xelkom suñu ziyaaru daaw ba, mu ni fépp fu ñu fi dajeetee di liggéeyal Serigne Touba, di jàng Alxuraan ak xasida, da joxoon ñu Serigne Thiam bu duin booba kafe ga, mu ni ñu koy fasaaleel. Kon noo ngi koy doole ñu maase fasaaleel ko rek, sunu borom doole guddal aw fanam, wéral ko, matal naa yi nga xamante nii way juróom wa jëwriñam jëm moo ko bàyyee woon ba mu mat ba doog a door ay naali boppam, te lépp nu ànd koog moom dollu fee yàggu lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Barkeb sëñ Saliou Mbacke. Kon nu maase teewlu kàddu yi jëwrin, su ko defee di néggandiku waale sëriñ bi. Bisimilah.
Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Ñi ngi ziare ñëpp nag, di tàmbale suñuy kàddu ci sant bu baax a baax Sëriñ Tuubaa, di sant tamit borom barab bi nga xamante ni moom ñun ñëpp xam nañ ni tey fii ñu toll nii moom ñun daara ji Majmahun Nurayni laataa moo tudd Majmahun Nurayni sax lay tàmbalee, ndaxte li nga xamante ni diggante mbooloo mi ak Serigne Saliou moom loo xamante ni dafa yàgg lool. Ñun avant ñoo ñëw, ñun ñi fi nekk ñëpp fekk na mu sosoo ba noppi, nga xamante ni tey ñi ko sosoon ñu si bëri tey nekkuñu fi. Ndaxte bu ñuy wax naan daara joo xamante ni 1994 la tàmbali, boobu ñun ñu si bëri am na ñoo xamante ni si fii ganeegu ni jamono, am na ñoo xamante ni ñu ngi woon si école yu ndaw yi, fekkente ni duggoon nañu école sax. Kon ñooñu tey ñu si bëri xam naa ñoom sëñ Moussa, ñoom sëñ Fallou ñi ñoo leen di xam, ñoom sëñ Dan, waaye ba léegi nii am na ñoo xamante ni ñi ngi ci liggéey bi. Kon ndegam ñooñu seen jamono ñoom ñoo daan dem di siyaare ji ku tedd gi Touba, mu leen di wax ay kàddu ci mbooloo mi. Kon loolu rek moom mooy wane ni mbooloo mi bu ñu ñëwee ba fii ñu toll ni tey, lenn du si hasard, lépp nameelam la ak bëggeelam. Kon loolu moom dama koy baaxee ñi nga xamante ni ñoom ñoo dab liggéey bi rek, muy sunu rakk yi doog a ñëw ci daara ji ak ñi nga xamante ni yàgguñu fi. Ba nu ñëwee tam ba léegi tamit fekk fi ñun nga xamante ne am nañu tamit am nañu tawféexu fekkee jamonoom ci biir daara ji, ba daara ji di tudd Majmahun Nurayni bi moom ci boppam moom moo ko tuddee. Ndax jamono yooyu ma leen di wax boobu daara ji Xidmatul Xadim la tuddoon. Ba ñu demee ba dajaloo nag, histoire bi ñëpp xam nañ ko, ba demaat 2003 si la ñu tudd, si la tuddee mbooloo moom nag, tuddee ko tur Majmahun Nurayni bi, nga xam te ni kon def nañoo ak moom 3 at ba 2007 avant ñu koy noppee gis suñu bët. Kon nag moom moo waral tey ñu am tamit tawféexu di waxtaanee wàccaayu bisub Serigne Touba boo xam te ni bis boo xam te ni musul woote ndimbal ci lenn lu dul bisam bi. Ñu am tawféexu di ko waxtaanee ci pencub Serigne Saliou mel nii, bokk ci penc yi nga xamante ni yi mu gën a fonk ci barabam yi, muy barabu xaban bi. Kon loolu yëpp ay tawféex la yu dajaloo xamante ni kon képp koo xamante ni tey fekkee nga waxtaan bi, loolu moom da nga war a santaat bu baax a baax te xam ni loolu du tamit du hasard, ndax liggéey Serigne Touba dara du ci hasard. Bis boobu nag nga xamante ni moo nu tax a jóg ba tax moom lu ñu sant rek doyul, di ñaan nag ci tawféex yi yëpp daje sunu borom defaatul doole ñu tawféex ba ñu fekkee bis bi ci jàmm, muy bisu màggal gi, ba lépp lu ci waay amoon yéene def ko ci ngir jëm Serigne Touba, sunu borom xëpp la ay xéwal nga def ko ci ba mu kawe njort. Léegi nag li nga xamante ni tamit moo gën a tax ñuy waxtaan dafa jëm tamit ci li nga xamante ni dañ koo bokk te mën ñu ko séddoo, te loolu moom mooy sunu daara ji. Ndaxte màggal gi moom bu naan murit jarul soññ si màggal dëgg la, ndaxte jàpp nañ ni fi ñu toll nii ci àdduna benn murit toogatul ñu lay soññ si màggal. Waaye kay buñ nee waxtaanee ko lu ñuy wax, ndaxte dañ woon sëñ Laat ay nit lu ñu bokk lu nekk dañ ko war di waxtaanee, buñ ko waxtaanee daal di koy dajale takk ko mu doon say. Loolu nag moom la ñuy def nii fu mu nekk nii, ndaxte buñ dul waxtaan du ñu yëgoo. Ndax li ma ni murit bu nekk moom kenn soññatu la si màggal mooy ndaxte du dañ ci di ko dégg, kon loolu moom nekkatul lu bees. Léegi nag comme que ñun mbooloo lañu boo xamante ni soo gisee fi ma tàmbalee ci 94 ba fii ma agsi nii, kon day leer ni ñun ñi am bac te suñu borom dogal ñu ñëw université Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop boo fa ñëwee ay daara daara ñi ngi ci biir, waaye boo amee tawféex bokk ci daara ji, kon yow am na loo xamante ni sunu borom namm na ko ci yow, wala boog féetale na la nga liggéeyal sëriñ bi ci mbooloo mi. Xanaa di ci leeral leen rek muy moom buñ naan mbooloom daara ji tey jii bu doon compter matricule yi Ñi nga xamante ni mos nañoo bokk ci daara ji dinañ weesu 1000. Mais tey bu ñu doon xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy jëf ci daara ji, loolu moom da ngay dégg toujours finance naan la day varier entre 200 ak 300 membres yoo xamante ni yi ñuy woote ci ay liggéey, ñoom ñooñu ñoom ñoo siy ñëw di ci def te régulier. Kon loolu moom am na lu bëri loo xamante ni moom lay firi. Moo tax nag ku nekk nag da ngaa war a xoolaat yow fan nga féete ci ñooñu. Ndax ñett ñi sëñ Moustapha Kassé doon wax sànq, nga xamante ni moom mooy nekk ci mbooloo, dañ ne am na ñoo xamante ni ñoom ñooy xëcc ñeneen ñi, foo leen fekk ñoom position boobu la ñuy taxawee di soññee liy doxal mbooloo mi di xëcc. Am na ñaareelu groupe bi mbooloo mi mooy ñi nga xamante ni ku leen xëcc ñu ñëw, du ñu ñëwal seen bopp, waaye ku leen xëcc diisul, boo leen di soññ ñuy jëf. Ñetteel bi nag mooy xam ñi nga xamante ni moom Yàlla nañ si Yàlla musal, ñoom kenn mënul si ñoom dara, moom soññ taxul ñu ñëw, du ñu soññee. Loolu nag moom jàpp nit ñi moom mën naa ñàkk ci mbooloo mi. Loolu dong la, waaye nekkul lenn lu ñu xeeb ak yooyu. Moo tax naka ñëpp déggee noonu. Te bu ñu gisee tamit lu tax mbooloo bi ñuy sonn ci di fexe liggéey bi ñëpp di ko yëg, ñu fexe ba am ay cellules ci gox yi nga xam te ni comme xam nañu ay étudiants lañu, moo nu boole, ndax suñu facteur commun moom mooy bac. Bac mooy tax nga ñëw université. Moo tax loolu ñu siy soññee à chaque fois bu ñu ñëw université, nañ li ñu fa indi nañ ci góorgóorlu ba li Yàlla dogal si ñun buñ ko fawee bu njàng mi. Léegi nag lii moom liggéey bi muy daara Sëriñ Saliou bii fa nekk moom, loolu moom buñ ci duggee tamit comme ni ñuy wax rek. Léegi nag loolu boo ci nekkee da ngay fexe ba lépp loo xamante ni daara ji yëkkati na ko, yow nga bañ see des ginnaaw, na nga si feeñ sa kéemtalaay kàttan ni nga si mën a feeñee, bul ci nangoo des ginnaaw. Te loolu li ci ëpp doole ëpp ci solo moom mooy liggéey bi nga xamante ni leeru Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Saliou di borom barab bi, dañoo toog mu féetale ko mbooloo mi, te mbooloo mi nekkoon ci di gis ni lu baax la, ñu nekkoon ci di ci nab nabi ba far ndigal fekk ñu si. Kon loolu moo tax boo ñëwee ci daara ji liñ lay njëkk wax, te waxuñu ko ngir bàkku wala wax leen, waaye dañ koy wax ngir fi mu jógee. Ndax ku toll ni Sëriñ Saliou bu demee ba xam ne mi ngi waajal nëbbu si suñu bët, dooga lay jox ndigal loolu muy 2007 boobu. Kon loolu moom defe naa kuñ ko def ku nekk, yow bu fekkente ne da ngaa bokk ci njiit yi, yow loolu moom du musa dañ sa xel, te day doon loo xamante ni day diis boo gisee ñoo xamante ni war nga leen ko xamal, ñu war ko xam, war koo doxee, te mu mel ni dañ koo xaw a sàggane. Kon loolu moom moo waral yu si bëri muy demee noonu. Kon loolu sëñ Matar mus na mus bu ñu xoolee suñu yoon bi ñu fi mujj daje bu mel nii, am na waxtaan bu mu doon wax ba xamal nañu loolu muy liggéey bi sëriñ bi jox ñu, moom mooy ruuwu liggéey bi. Ndaxte yeneen liggéey yëpp muy màggal gi moo tudd murit, ñun ñëpp a koy defandoo, daara joo dem dina ko def, gàmmu dinañ ko def, cant dinañ ko def, ziar dinañ ko def, guddi àjjuma daje jàng xam-xam, yooyu yëpp daara yëpp a koy def. Waaye ñun li ñu mën a xëy na jàpp ni ñun am nañ ko te muy lu wér, moom mooy ñu toog, sëriñ bi toog ni ñu yéen a féete woon daaray Xabaan, léegi féete leen naa leen ko. Kon maanaam jox nañu ndigal li ñu fi daan def ñu koy def. Te loolu tamit moom ni ma ko waxee léegi rek yàgg na. Léegi nag loolu laa bëgg ñu xam ni boon gisee coono gi ñuy daj yëpp ngir mën, ngir bëgg sunu daara ji ni Majmahun Nurayni ñu fonk ko, ba tax cellule yi ma tudd léegi ñu fexe ba mu am membre yi nekk ci cellule yooyu, liñ ci jublu nekkul ñu bàyyi seen daara yi nga xamante ni ci la ñu nekkoon ba am bac doog a ñëw université, loolu xalaatuñ ko. Ñu bàyyi seen daara kër sëriñ, loolu xalaatuñ ko. Waaye li tax ñu def cellule yooyu rek moom mooy ba ñu nekkandoo université, ñu xam ne ñoom liggéey bi sëriñ bi moo ñu ko digal muy liggéey Xabaan bi, ñu nekk ci niñ daan dajaloo université di ko organiser, nga xamante ni ñooy bokk nekk, ñii bokk di gisante ay bis bu nekk, ñu bis gisante si ñaari yoon, muy daje àllarba, daje guddi àjjuma. Bu ñu demee tey ba ku nekk am say diplôme yi nga fa doon wut, ba suñu borom dogal ku nekk dem barab, kon mën nañu bu fekkonte ni cellules yi amul, kon mën nañu ñi nekk Dakar rek am ñi am diplôme boo xamante ni Dakar la suñu borom def ñu fay liggéeyee, Kon dafa mel ni kon boobaa ñooñu doog ñoom ñooy jaruñu si liggéey bi, ndaxte centre ba université la. Kon day mel ni ñooñu doog ñoo si jariñu. Boo boobaa nag ñi sore dootuñu yëg li xew ci daara ji, dootuñu xam kañ la ñuy dem ci liggéey sëriñ bi, duñu xam ndigal li jóge fii ñëw ñu war koo jëf, duñ sa xamante dara. Xëy na ay màggal wala ay ziar wala ay yu mel noonu rek la ñuy daje. Loolu nag moom lañ doon bañ, moo tax ñu fexe ba fu ñetti murit nekk te jóge ci Majmahun Nurayni te bëgg te boole ci seen bopp ba léegi, ñu fexe cellule taxaw fa. Bu ko defee daara ji di information yi di dem si ñoom, daara ji di dem si ñoom, cellule boobu di gën a mag ba liggéey bi du mën a du ñu si mën a jëf ba léegi. Loolu tamit lu tax ñu def ko moom mooy comme ndigal li ndigalu sëriñ bi la. Na si tax ñu xam liggéey bi muy soxna Astou Gawane Ba, ba mu ñëwee daf ñoo xamal liggéey bi. Premier gàmmu boobu maa dajale kuréel gi war ba gàmm ba pare, comme jëwriñu kuréel laa woon fële, ma gaa yooyu ñëw, man ma dem. Ba gaa yi ñëwee wax gàmmu gi ni mu demee ak yooyu yëpp ba kii, ba nu ñëwee noonu lañ si doon def ndànk-ndànk. Ba nu ñëwee nag tawfeex gi ñu am di fi fekk ku baax ku mel ni sëñ Matar, gis njariñ li nga xam te ne moom moo nekk ci liggéey bi te ñun gis ñu ko ci ay waxtaanam, di ñu tegtal di ñu wax, ñuy gën a gis liggéey bi ba xam ba tey moom moo indi lii fii ñu toll nii tey. Ba tey moom moo indi lii nga xamante ni moom mooy ndigalu sëriñ bi tàbbi ci liggéey bi. Waaye wax ji yëpp rek li koy waral rek moom mooy dafa bëgg am lu ma bëgg wax loo xamante ni li ñu ko mën a may lenn rek la, moom mooy fonk daara ji, fonk daara Majmahun Nurayni bi. Loolu moo ñu ko mën a may, moo ñu mën a ndaxte ba ñu demee dem ba sëriñ bi di ñu wax lii, man ci sama jàngat ni mu waxee, ndax ba mu nee sama diggante ak mbooloo mi dafa amoon ay lënt, ndax xaw ma ni woon mbooloo moomu di gàmmoo sama daara ji xaban ak mbooloo mi di ma siyaare si yow Ashura, ndax yow Ashura bi cosaan gi moom mooy sëriñ bi lañ ko féetale woon ba mu fi nekk. Nga xam te ni ziar général bi ngeen di dégg nii ñu koy def léegi mois d'avril, loolu mois de kii Ashura fu mu mënti woon tombe sëñ Saliou la ñuy dem. Ba mu fi jógee lañ ñëw léegi moom nañ ko rafaataleel indi ko di ko féetale daara ji, waaye bisam la moo tax ñuy fexe saa bu ñëwee mu fekk ñu si barabam, te barabam nag barab bi ñu féetale muy xaban, looloo indi cosaan gi. Léegi ci biir waxam ba mu ne xaw ma woon mbooloo mi def gàmmu gi sama daara ji xaban ak mbooloo mi may ziar si yow ma Ashura genn mbooloo mi la, waaye bis naka tey lënt lënt yëpp dañ na sama diggante ak mbooloo mi, te bis naka tey tamit fasante naa ak yéen wëlëre te dinaa ko téye. Kon boo xoolee wax jooju mu wax mbooloo la waxul yéen ñi wala yéen ñett ñi, wala mu tudd ma, wala mu tudd sëñ dan, wala mu tuddul tur, mbooloo mi la wax. Kon man li ma si jàng moom mooy mbooloo moom yërmaane googu mu gis ni mbooloo mi dajaloo nañ ko ba ñëw bay ñëw si moom Ashura bu jot, ba dem ba yokkoon bisu ziar yi sax di ko yóbbu deuxième ziar, di ko def mois de juillet bu ñuy waaj a tëj yooyu. Kon laa jàpp ni ci sama xam-xam bu gàtt rek laa jàpp ni mbooloo moom mu gis ak takk googu ñu takkoon moom moo tax mu dem bay làq suñu bët, jël liggéeyam bi nga xam te ni mu su ko xalaat sax di ndax ñu bëri bëgg nañ ko, ñu bëri laaj nañ ko, waaye joxu leen ko ni moo koy teel boppam. Bu demee tey ba am lu mu ñu siy féetale, kon du benn nit wala ñun ñaar wala ñun ñett moo tax mu def ko, kon mbooloo moom la moo tax mu def ko. Moo tax nag mbooloo mi ci loolu lañ ko gën a war a fonkewaate, gën see nekk ngir liggéey boobu di gën a ñoŋ. Daara ji tey bu ñu tolloo fii ñu toll nii muñ daara Majmahun Nurayni bii, suñu digganteeg Sëriñ Saliou bu demee ba sëñ bi ràññee mbooloo mi bay wax loolu yëpp tamit ci jëmmam ji la ko suñu borom jaaral. Ndax ba nu ñëwee ci daara ji moom lañ fi fekk, ba ñuy ñëw fii jaarewuñu Touba, sëñ bi jox ñu ndigal ñu ñëw fii, ndax loolu mu leen wax ay 2004 ak 2000 yooyu jaaruñu woon foofu, te teewul chaque année ñu dem ziar. Waaye sëñ bi suñu borom dimbale ni woon ba mus ñoo toog si sëriñ bi ni ko Mbàkke ñun ñi ngi dem sa daara ji. Loolu moom xam nga lan moo tëjoon suñu làmmiñ ba waxuñu ko, ndax xëy na bu ñu ko waxoon du ñu am, mais mus ñu ko wax. Sëñ bi moo dem ba xamal ko boppam, te ni mu ko xamee tamit moom defe naa sëñ Moussa mus na ko, xëy na mag ñi daan ñëw fii di fekkee gàmmu yeeg yooyu ñoo koy wax daara Ndakaar yi fay gàmmu yooyu, ba loolu dem ba mu leere ko noonu, waaye mus ñoo dem ñun di ko wax loolu, ndax daawul sax nekk suñu xel. Te fekk na chaque mois ñu ngi daan ñëw, par exemple ñu ñëw fii ba pare samedi bi sopp ñu war a dem ziar, wala ñu dem ziar ñëw fii, waaye chaque fois bu ñu daan dem sëñ Matar la ñuy ñëw mun ni boo demee na ngeen waxee nii waxee nii, mujj gi sax Lettre la ñuy bind, bataaxal boo xam ne day woote ni boon waxee neen ko wax, neen wax lii, wax lii, wax lii, ñu bind. Bu ñu demee dañ koy jox sëñ bi mu jàng rek. Waaye loolu tam mosuñu see bind ni mooy ñii ñoo ñun ñooy ñem xabaan ak yooyu, loolu moom mosuñu ko def. Kon mooy wane ne rek xabaan bi du hasard, li tax mu dem ba ñëw nii ci mbooloo mi du hasard. Kon sëñ Matar nañ ko ñaanal bu baax tamit, suñu borom fayal ñu ko ba mooy lépp lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu def ci lu kawe njort. Waaw, lépp lu mu yéene rek suñu borom defal ko ko, mu doon lépp doon tawfeex sëriñ Saliou rek. Kon loolu yëpp ay cant la yoo xam te ni moom nañ koy ñaanal mu yàgg fi. Ay yéeneem daal lépp lu mu yéene moom moo ko xam, suñu borom defal ko ko te lépp doon tawfeex rek ba sëñ Tuubaa.
Déglul ma wax la li waral màggal gi, nga xam ne Seex Bamba ariyel demam ga.
Bisam bii nag fonk na ko fonk goo xam ne nii dafa wax ne bis bu ñëwetee na ngeen may santale Yàlla suñu borom.
18 Safar, 18 Safar.
Lii nag da di ndigalu borom Tuubaa.
Nee daga nag dem gi wolof nasraani, te kon bilaay ñépp dem niiraani.
Kon loolu su ma ko waxee rek mooy bu ñu sëriñ bi wooyee ci màggal gi, yitte gu kawe ak pas-pas bu yaatu lañ ci war a demee.